Ko def mandat de dépôt. Li ñu koy toppee mu di escroquerie, loo xamante ne ni toll na ci 500 millions, ginnaaw plainte benn soxna boo xamante ne ni mi ngi ko doon topp ci 100 millions. Mais également ñu gis Pierre Goudiaby Atepa tamit di ko toppee lu tolloog 400 millions, ba ci groupe bi nga xamante ne ni moo di Gelongal.
Waaw, man maa ngi leen di
plus d'info que man.
Xam nga sila sila yi moom. Ren defe naa ne atum njaayeen yi ay njaay dragon, njaay dibeeg, njaay avion. Ba mu yàgg atum luwe mi ñoom day loog yooyu, yaay bii moom atum sila sila yi daa mel ni seenub at la buñ xefut. Bon, man gis naa kii surtout seen naataango Babacar Touré. Man li ma ciy gën a wax sax foofu la jëm, parce que Babacar nag ëpp na lii muy def daal, parce que man mënuma nangu waa ji trian la, d'accord, nga jël ca Cheikh Yérim Seck wane ne pour wane ne complice la. Ba pare bëgg a setal Atepa Goudiaby, te li Atepa Goudiaby wax lu ni mel la Cheikh Yérim wax, wala est-ce que sax moom gënul gaaw? Nan la mag moo xam ne magum milliardaire yor sa kii, nit mën a ñëw nax la ba nga koy defal maanaam genre publicité, parce que kii boobu ñu def loo Gelongal ñoom it, maanaam seen vidéo boobu ñu def, est-ce que photo yi waa ji falsifié, lan moo ciy rôlam? Maanaam Gelongal ci boppam, maanaam seen image yooyu mu fàtti ñu falsifié ci benn Salman, maanaam lan moo ciy seen rôle laay wax. Su may wax lan moo ciy seen rôle, parce que gis nañu falsification image yi mu leer, ñëpp gis ko, mais da ngay gis ne lan moo ciy seen rôle. Kaawu Cheikh Yérim mi ngi nii. Moom dafa.
His Excellency Amir Abu is special advisor to His Royal Highness Prince Mohammed bin Salman bin Abdulaziz Al Saud, the Crown Prince and Prime Minister of Kingdom of Saudi Arabia.
Son Excellence Amir Abou représente dignement à travers l'Afrique et le monde l'épaisseur, la grandeur et la densité de la personnalité qu'il a nommée.
Vous, cher ami, vous avez l'oreille, les yeux, l'amitié d'un des hommes les plus puissants au monde, qui est Cheikh Mohammed bin Salman, le prince héritier, premier ministre d'Arabie Saoudite.
Son Excellence Amir Abou mène une action ardue, une action efficace qui canalise l'apport de l'Arabie saoudite en direction de l'Afrique.
Xam nga li tax may wax lii, damaa gis Babacar Touré teg mbir mi. Bi mu ko tegee ba pare, seetal Pierre Atepa Goudiaby, taqal Cheikh Yérim, te loolu du maandu. Te gis nga li ya Atepa waxe, yow Cheikh Amir nangam, yaay làmmiñu, yaay loxo, yaay defal kii diw nangam. Loolu rek la Cheikh Yérim def. Xaw ma nag ci côté communication, yow nga wan nañu Matar Diop Subatel moo ko présenté Pierre Atepa Goudiaby. Waa kuñ présenté nit, dañ laa wax ne la nii la mel ak Ben Salman, mais lu ci am yow nga taxaw di ko defar publicité ba naan moo def lii, moo def lii. Parce que say wax yow milliardaire nga ak yooyu, loolu mën naa tax nit ñi dem. Qnet la xaw ma mooy ñi fi nekkoon jamonoy ñoom Mame Mbaye Niang ak ministre des sports, yaakaar bi Mame Mbaye Niang di nekk ministre des sports ak El Hadj Diouf football. Mais waaj dafa dem photo wook ñoom. Sénégalais yi bu ñu gisee photo yooyu, loolu moo leen jox confiance. Mais pour man, biñ demee bay daan nit ñi am problème, mais El Hadj Diouf waroon nañ ko laaj lan moo tax nga doon maanaam homme public di nangu lii ngay def, même ne serait-ce que tribunal ñu yegg fa woo El Hadj Diouf, lu tax nga toog ak kii. Kon yow da ngaa doon benn naxa-naxa, même milliardaire nga wala nekkoon nga joueur wala nangam, benn naxa-naxa nga, yow ku irresponsable nga. Même bu dul dara sax mu nekk sursis, bu jëlut sursis sax ñu ne ma ngay baagante tribunal nangam. Bu ëllëgee bépp célébrité da nga moytu nit ñëw di photo ak yow wala nangam nangam. Man il m'arrive nit jékki-jékki rek non ça nangam nangam affaire yooyu, mais dama lay laaj bala ngay am sama photo.
Non, ça nag loolu moom ci célébrité.
Non, waxuma déedéet, déedéet, da nga ko def, mais da nga def.
Te mënul justifier dara aussi.
Non, damaa wax loolu. Mënul justifier dara parce que nit ki. Mais nit ñi waroo toog ak ñëpp, waroo photo ak ñëpp. Mais li Pierre Goudiaby def moo gën a garaaw. Dem ba di yegg di tagg nit ki, yow li nga def fii tagg nit ki, yaay loxo ki, yaay nangam ne war ngaa taxaw yow naan moo lekk sa 400 millions. Kon li nga doon wax du dëgg, ay fen la.
Kon moom mi doon tagg lañ
Mais soit fii Babacar Touré, dama lay wax ne la soit Cheikh Yérim moom mi nga def fenkat, muy fenkat ànd ak Atepa Goudiaby même wàccuwaay, wala ñoom ñaar ñëpp ñu nax leen. Parce que tamit li Babacar Touré def, setal ragg nijaayam ba mu set wecc, Pour wane ne Matar Diop moo ko andil suba teel, gëmloo ko paa bi, moo tax triandé ko waa Gelongal waa nanga. Non, loolu dafa yomb trop. Soit ñoom ñëpp lañ dóor wala ñoom ñu ànd ak waa ji dóor. Man néew ma Atepa moo lii wala nangam nangam, mais traitement bi ko Babacar Touré def, te lii c'était la première, c'est pas la première fois ma Babacar defee benn xeetu liggéey bu mel nii. Loolu baaxul. Nit ki rigueur bi ñu xamee woon Babacar Touré ëpp na loolu. Du ne sa mbokk daf ci nekk wala waa ji bu ñu ko jàppee après bu dossier yi, maa ngi gis sax mu naan li tax yoon jàpp ko, ah, dafa am ay enregistrement. Enregistrement yi, loo ciy ragal Babacar? Lan ngay ragal ci enregistrement yi? Li ñu am nag mooy état bu responsable. Gis nga Macky Sall, gone yu mel nii dañoo ko yàgg a trompé. Maanaam moom it mu jubadi. Parce que loolu mooy da ngay jékki-jékki, sama benn xarit mi ngi nekk Chine. Neen da nga daan ñëw, Babacar mas na def plan Babacar Niang ci wàllu gerte gi ni ñu koy defee nangam nag. Gouvernement bi fi nekkoon mooy gouvernement Macky Sall, gis mbir mi. Waroon a kii ci moom, waaye daa jékki-jékki rek gis fa ministre bi ci boppam bi yoroon wàllu woowu, gis ko siin mu ànd ak goney siin yoo siin waa yoo xam ne moom sax ay emploi am na ci ñoo xam ne ay employé am la ñu woon. Nga xam ne dañ lay romb foofu.
Peut-être Pierre Goudiaby Atepa mi ngi toppee waa ji 400 millions, mais dañu jàpp ne peut-être Cheikh Yérim, rôle Cheikh Yérim man réellement laa comprendre.
Rôle Cheikh Yérim mook Atepa ci yem, soit ñoom ñaar ñëpp ñuy dóor kat wala ñoom ñaar ñëpp ñu trompé leen.
Ñoom ñaar ñëpp a xam waa ji.
Waa ji dafa ñëw présenté wu ci ñoom. En tout cas ni ñu ko waxee mel nañu ne ñoom xam nañ ko. Maanaam ba taggal ñu waa ji ak lu demee noonu. Léegi nag bu ci ñaar ñëpp yemee, kenn ku nekk daa tagg. Maanaam Babacar Touré mën a jël Cheikh Yérim, maanaam man damaa jàpp ne Cheikh Yérim moom ab tappalekat la, man loolu laa jàpp. Mais Atepa mi ngi ci bëgg a setal ñoom ñaar, soit dañ ci yem même kii justice xool lan moo ci am ak lan moo ci am.
Atepa moom yooyu yi mu koy dal bari na. Franck Timis ci moom la jaaroo.
Ah.
Ah.
Waaw, non, xam nga man dama bëgg, xam nga tey nit ki bu fekkee investigateur nga comme Pape Alé Niang, comme Babacar Touré, ñun ñëpp nangul nañ leen. Mais nag dafa am man saa wolof loo xam ne man moo ko nangu. Man boo xoolee parfois nit ñi dañ naan da ngaa metti wala affaire. Man problème bi mooy mbir bu amee ku ko mën a def damay teg bu doon sama mag moo ko def wala sama baay wala sama nangam ak nangam ak nangam. Wala ma boole yemale yépp, mais dangaa far ak man naa la defal lii, wala faroog man naa la def li ñu war a li muy wane daal. Am nañu régime bu responsable boo xam ne tappale yi daan na am ci Macky Sall daan jàll. Kon ñun dossier Franck Timis ak yeneen yi fi am yëpp nii la demee woon. Jékki-jékki yi ñëw ci président présenté ko ay nit ñu jaar ci kawam. Après suñ paree xaalis Sénégal tàbbi en suñu passeport biométrique ak Ibrahima Adama Bictogo, 12 milliards yu teg ñu ñàkk ko. Commencé université Amadou Makhtar Mbow, ñaata la ñu ci dóor ci xaalis ak yeneen ak yeneen, réfection publique administratif, ñaata la ñu ci dóor. Keneen ki ni ñuy ki ñuy wax Ron Yafet mooy waa ji ñu jox suñ suuf si te gars yi nangu ko. Ñaata immeuble? Maa ngi dégg démb kii di ko wax, Cuun di ko wax. Yu mel nii lañ fi ñëwee rek. Dóorkatu Sénégal ànd ak dóorkat bu nekk Israël, wala dóorkat bu nekk Sénégal ànd ak dóorkat bu nekk Roumanie, wala dóorkatu Sénégal ànd ak dóorkat bu dëkk Niger. Nga xam ne Nigéria sax dafa
Quand tu es corrompu mooy da ngay aspirer corrupteur yi nekk ci àdduna bi yëpp.
Bien sûr, bien sûr, loolu la rek. Maanaam lu dagg morom ma lay fekk.
Weddi na.
Mais traitement wu Babacar Touré bi laa ci laa àndut man.
Weddi na li mu yoreel Atepa, peut-être bu gelongal bi rek ci la ñu joxewul détail.
Voilà.
Mais moom ak femme bi yëpp dafa weddi li nga xamante ne ni moom lañ koy toppee ba ne dina contre attaquer.
Léegi Atepa nag, kon foofu la mbir mi di ñëw. Est-ce que kon coow lee am nga mën ne est-ce que kon neewut pour giiñ ko comme bu affaire yi ñëwee ci moom mu ne moom victime la ci? Mais en tout cas vidéo bi man gisewuma ko comme victime. En tout cas ku ci nekk victime moom moo la moom bokk na ci li la teg victime. Parce que jël na waa ji defal nañu ko moom leeru ko. Ndekete waa ji moom ki yoon tawut ak Ben Salman ay photo lay ay logiciel lay def.
Ñoom yaay photo lañ leen naxee.
Mu naxee.
Photo ak nit.
Waaw.
Ñëw.
Waaw.
Mais influenceur.
Day jël photo Ben Salman bu mu ànd ak ñeneen. Coppati ñooñu dugal fa jëmmam.
Monté ay montage
monté ko, waaw. Léegi Atepa moom taxaw tey dëppal ko. Cheikh Yérim dëppal ko. Nga bëgg a def Cheikh Yérim fenkat.
El Hadj Diouf.
Def non, du El Hadj Diouf, beneen la. Nga bëgg a def Cheikh Yérim ab fenkat. Bëgg a def Atepa ku victime. Ah non, mënul nekk Babacar, loolu du jàll. Man du nit Cheikh Yérim daa sikk ba kum joteel man naa njortu loolu, mais nag Atepa daa baax ba kum joteel rek moo am dëgg. Loolu tamit dafa yomb. Saa yu mbir amee Atepa laal ci, dinañ gis Babacar Touré ñëw sang ko ba mu set. Te kam ko seqal nga tilimal ko, du demee noonu nag. Nañ dëggu ci li ñuy def, voilà. Jàmbaar nga nag, mais loolu du jàll de.
Voilà, mi ngi noonu ci ay information yi ñuy jeexalee rek. Ñii di collectivité territoriales yi, ñoom daal di nañu décréter beneen grève bu 48 heures. Poste également ñu ngi xam ne ni ba léegi jotuñu seen ay salaire. Ñu ngi le 21 ci mois bi.
Metti na de.
Groupe La Poste ñu ngi ko fi waxtaanee démb, ba léegi jotuñu seen ay salaire, mu day jafe-jafe yoo xamante ne ni peut-être mi ngi am foofu. Di leen jaajëfal, xam naa ne temps bi jeex na. Bàyyi Cuun nga tàggoog internet bi.
Jërë ngeen jëf, di leen dig daje incha Allah suba.
Wala daa am loo bëgg a
Ah, nañ fay salaire yi, salaire moom ni liggéey, nañ fay salaire yi, liggéeykat moom.
Daa mel daa am ñu ko yoreel.
En tout cas gisoon nañ Guy Marius Sagna ci kii bi passé, mu doon ci wax, wax na ci, waxaat ci, mais je pense qu'il est temps.
Wax na ko, wax na ko. Wax na ko démb.
Wax na ko démb.
Démb wax na ko.
Waaye gis nga.
Mu ngi ne sama xel mu ngi dem ci ñi nga xamante ni ñu ngi leen war a fay, fayul leen.
Yàgg na ko wax.
Félicitations Guy Marius Sagna, vraiment.
Quand même.
Kooku mooy député du peuple.
C'est un vrai, vrai, vrai député du peuple. Et voilà lu ñu tuddee un digne représentant du peuple. Sëñ bi, takk der bi Sénégal def développé wul développement boo xamante ni takk der bi day am syndicat. Kon ñooñu mënuñu waxal seen bopp.
Dañ leen di waxal.
Dañu leen di joxuñu occasion ñu wax. Kooku il faut nga mu am ku ko waxal. Député yi bokk na ci ñi leen di waxal, te Guy Marius Sagna li mu wax ak ma kontaan si.